Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bureau national bu kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi mooy yëgal waa réew mi ak waa biti réew ni jot na ci déclaration bi coordonnateur national Ababacar Mboup def ci bésu 8 fan ci weeru octobre 2023, xamle ni jiiteetul kuréel gi. Li ko waral mooy dafa sóobu ci yoonu politique, jàpp ne loolu dëppoowul ak tëralinu Ànd Sàmm Jikko Yi. Kuréel gi mbooloo la moo xam ni politique dajalewu leen wala wàllu pas-pas wala am-am. Gannaaw loolu, Makhtar Sarr mi ngi toftaloon ci Ababacar Mboup mooy wéyal jiitendi liggéey bi ba keroog ñuy yeesal bureau bi. Ci loolu, balaa yàgg dinañu jàpp bés ngir def assemblée générale bu ñuy falee njiit lu bees, fal bureau buy doxal liggéey bi, yaatal ko ci biir réew mi ak biti réew. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi feddali taxawaayam bu dëgër ci wetu askan wi, di yeesal pas-pasam ci wéyal ay jéegoom ci lépp lu jëm ci sàmm jikko yi ak mbaax gi réew mi am. Communiqué bi, ki ko signé mooy Makhtar Sarr mi jiiteendi kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi.